Indil gamme vite fait. Café Jalibatu, Infinix ak seen téléphone Smart 7 yu bees yi ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Xalaas ci rajo Futurs Médias, 9h38. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant bu wér, di wéy di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias. Jaajëf Aliou Ba ci machine bi, jaajëf Yacine Pouye ci digital bi. Jërë ngeen jëf yéen ci ànd bi ak RFM. Xalaas, suñu journal fait divers, lundi ba vendredi ñu ci ànd ak yéen. Démb nag feet la woon, donc moo tax ay tey maa ngi ak sama waa ji passe partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf sama waa ji Ndiaye l'homme fort, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku jàmm, jàmm tamit.
Amiin waaye jaan jàmm ci réew mi, ñaanal ko partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas. Partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci Xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision, Infinix. Infinix di marque téléphone bu baax, téléphone bu rafet, téléphone bu dëgër, téléphone bu wóor, téléphone bu garanti, téléphone bu yomb. Loolu mooy Infinix. Infinix ci série 7 Smart yi mu indi, am na beneen bu ñu naan Infinix Hot 30i, téléphone rapide et fun, écran bu yaatu 6.6 pouces HD plus ak mémoire bu yaatu 128 giga plus ak extension boo xamante ni toll na ci 16 giga. Batterie bi nag moom, foo nat assurance mën a yàggam rek weesu na ko. Batterie bu toll ci 5000 milliampères, mais également dafa am processeur de jeu octa-core. Boo jëndee Infinix 30 Hot, Infinix Hot 30i bi ci suñu revendeur agréé yi, am nga fa cadeau, neexal bu neex a neex bu la fay xaar. Bokk na ci benn coque de protection ak benn verre blindé ak 10 giga de connexion. Ñu yokk la si Illimix 2200, Orange moo la koy may. Loolu la Infinix indi ak gamme téléphone bu yéeme bi nga xamante ne moo di Infinix Smart 7 série. Képp ku bëgg ci téléphone Infinix yi, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ngay revendeur téléphone, nga bëgg téléphone yi, nga bëgg ay renseignement yu gën a yaatu, woote leen kon ci numéro boobu. Optique Vision Plus Sénégal, maa ngi koy junju sànq, di suñu partenaire ci Xalaas, di leen remercier bu baax a baax ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Di wax Sénégal ne jamono ji Optique Vision Plus Sénégal am na arrivage bu bees tax, arrivage ci ay lunettes de soleil, arrivage ci ay monture, ci ay cadre lunettes, mais également dañu nekk ci promotion ndax lu aju ci verre photogré progressif yi avec anti-reflet, 35 000 kese ngeen koy amee. Verre photogré avec anti-reflet sans correction bi nga xamante ne ji kon 35 000 la doon jar. Bu ngeen ko jëndee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk Dakar, 25 000 la leen di dikkee. Ci région yi, 20 000 kese la leen di dikkee. Ñu am également vision de loin photogré ak anti-reflet, doon jar 60 000. Bu dee ci Dakar, mën ngeen ko amee ci 50 000. Bu dee ci région yi, mën ngeen ko amee kon ci 40 000. Verre progressif avec anti-reflet yu doon jar 120 000, monture yu bees rafet, réduction, wàññi nañu ko ba ci 100 000 ci Dakar. Région yi ngeen koy am ci 80 000. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Fu ngeen dem ci réew mi, mën ngeen ko fa fekk seen ay boutique, mais également mën ngeen a woo ci 77 479 63 38 wala 33 821 54 57. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, di partenaire ci Xalaas, di partenaire réew mi. Ñoom it gàmm bu doy waar bu yéeme bu baax bi nga xam ne lépp loo soxla ngir sa bien-être rek mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñooñu ko indil. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Di leen remercier bu baax ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ak partenaires yi ñuy àndal. Seeni gamme de produits nag, foo dem ci réew mi mën nga koo am, muy ci marché yi di ci boutique yi. Café Touba Jaalibatu la ñuy jeexale, di gamme de produits boo xam ne am na ci Café Touba classique, Café Touba premium, am ci Café Touba premium capsule ak café tonus. Seen numéro téléphone 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Café Touba Jaalibatu, neex, sell, jàppandi te sakkan. Réew mi jamono ji kon xam nañu lan mooy Café Touba Jaalibatu, ndax liñ bëgg ci café bu neex moo ci nekk. Ay ca paas, léegi ñu tàmbali ci xalaas yi.
Jaajëf Ndiaye, ma ziaral la bu baax a baax.
Jaajëf.
Ziar auditeurs yi, ziar ñëpp.
Delloo bu baax.
Ñaanal leen jàmm. Balaa may tàmbali, dama fay jot loo xam te ne moo xam naa ne express la. Parce que kii nee na ma nañu wax ci problème mu caste yi, maanaam géer ak géwël ak lawbeek yooyu. Waaw, nee na ñu sensibiliser parents yi ci seen doom yi jigéen ñi, ndax sonn nañu te âgé nañu. Waaw.
Tey la war de.
Sonn nañu te âgé nañu. C'est vrai que nag réalité bu fi yàgg la nag. Mais aussi wax dëgg am na yoo xamante ni pour man bon.
Mais man nag gis naa ne tendance baa ngi changé.
Mi ngi changé, mais am na ñu ko gëm ba léegi nag.
Waaw, non, ñu ko gëm. Ah, yow tamit, bu njëkk ba la xawoon a gën a doy waar, li ci la gënoon a compliqué. Mais mi ngi gën di dem, te nag lu ñuy ga lu jamono di gën di dem, mi muy gën di wàññeeku.
Dañ bàyyi xel ne xol benn la, xol amul géwal, amul géer, amul lawbe, amul leneen. Xol xol la rek. Fu noonu boo opéré xol yëpp a niroo. Yaay tamit.
Deret ji benn la.
Nañ bàyyi gars yi ñu bëggante nag.
Loolu de am na moom.
Aimons-nous vivants. Mohamed. Xalaas bii, xam nga am na façon réer yoo xamante ni réer naturellement nit ki dina réer. Am na yoo xamante ni nit ki dafay nekk ci sagoom. Mais kii lu tax ñu ñëw si mooy ndaw si ñuy wax Aïda Bité Niang. Mi ngi am ci lu tollu 33 ans. Da doon sëy, mais day liggéey ci wàllum finance. Donc xam nga kon kooku jàng na ba am na yenn niveau yi. Macha Allah, am njabootam di liggéey normal. Ñu dem ba benn instant am na tuuti jafe-jafe ak jëkkëram. Seen waa kër seetlu na ne mi ngi xëy commencé jël ay yéreem di ko maye.
Moom soxna si.
Soxna Aïda Bité, waaw. Jékki-jékki di jël ay ooram di ko may jànq yu koy liggéeyal. Ba jànq yi signalé ko seen waa kër. Ñooñu nag commencé gis ni nii c'est pas normal. Comme am na différent ak jëkkër ji, ñu récupéré ko mu ñëw seen kër. Mais daal ñu seet ni bu jëkkër ji ñëwee ci kër gi rek dafa mel ni dafay révolté wu. Ba à un moment donné indi nañ ko Dakar doon ko jéem a traité yu demee noonu. Mais daal xëy na jour daal defar lalam ba mu jekk, jël ay njaganaay dugal fa mel ne comme nit a fa tëdd. Moom mu génn dem. Ba nii ëpp na 3 mois, xaw ma 4 mois.
Lay wax ni.
Fu nekk seen waa kër dugg nañ fa. Bi ñu demee gendarmerie bu Saly, section de recherche bu Saly, xaw ma brigade recherche, ñooñu localisé woon nañ téléphone ci benn restaurant. Ba ñu dem ba ci restaurant ba, ba restaurant bi ne leen jaar na fi ba ñëwoon na sa ne dafay wut fii liggéey. Mais CV bi mu ma wan, ba ma ko xool, dama xam ne kii du pour kuy liggéey ci ay restaurant.
Profilam du foofu.
Mais depuis lors amul téléphone am, kenn mëntu koo localiser, kenn xamatul fu mu dugg.
Amoon na doom, amul doom?
Am na ñaari doom. Bu góor ak bu jigéen.
Mi ngi mu bàyyi fi.
Waaw. Parce que bi muy jógee ci kër borom këram di ñëw kër yaayam, di njëkk jaaxal yaayam mooy bi mu wàccee ci otoom. Bi mu bootee doom ji, mbootu bi mu ko bootee ci biti la ko sànni, dugg ci biir kër gi.
Parce que li ngay wax nii doy na waat.
Lu bari nag mën na jee xew, ñii ne xëy na naawtal la, ñii ne dañ koo xabtal, kenn xamul daal. Seen waa kër nag yuuxu nañu.
Jar na yuuxu de.
Waaw.
Jar na yuuxu de, 3 mois nga ne.
Waaw, 3 jàpp 4 mois.
Nañ déglu xalaas bi.
Déglu.
Sama rakk la, moo tudd Aïda Bité Niang. Waaw, moom yëf yi moom ni mu ko dikkalee rek mooy feebar bu gàtt rek. Ñun yéex nañ koo xam, ndax lu tax ñu yéex koo yëg mooy dafa jékki-jékki nekkoon appartement am mook borom këram, mu commencé di wane ay signes yoo xamante ni ñun mësuñu koo xalaat ci moom. Ñu ne xëy na stress la, ndax day xëy di liggéey di wàcc, te ni muy liggéey sax mu ngi liggéey normal di wàcc. Bu xëyee fajar julli, sang doomam, yóbbu kër goroom, jël otoom dem liggéey. Bu wàccee fekk jànk bi toggal na ko añ, mu defar reeram, libéré jànkam. Finalement ñu xool ni moom daal mu ngi ci jàmm, puisque ñun it daanuñu ko fréquenté lu bëri, ndax comme liggéeyam dafa ëppoon doole toogam, dañ doon déggante par téléphone. Ba ñu jékkee sunu doom yi daan ko seeti, ndax yaay la ci ñoom it, ci lañ gis ni daal ça ne va pas, ndax nit ku normal ba ci yàgg jékki-jékki koo xam musul wax wax ju bari, julli, jaamu Yàlla, liggéey, wàcc la xam, bu jékkee mel ni kuy déliré, ah la da nga naan ça ne va pas. Ci lañ xool boobu mu ngi ci kër jëkkëram, ci appartement am, ci la am première doomam bi. Ba ñu demee ba xool ba xool ni mu ngi commencé jël ay yéreem di ko maye, commencé jël ay oram di ko may ay jànkam. Jànk bi nga xam ne la ko daan may moo jékki-jékki wax ko sama yaay. Ñu ne kon am na lor ci rax te wanew ko, ndax wanew ñu benn signe, donte mu ngi maye ay oram di maye ay yéreem. Ñu dem ba xam ne nag am na xëy na lu ci rax loo xam ne waxuñu ko. Ñu jël sama yaay ne ko da nga koy jege ji. Sama yaay dem ci appartement am di fanaan ak moom, mais gisul benn signe boo xam ne da koy wan ni kii yor na feebaru xel. Parfois mu ne ko da ngay wàññi yeewu fajar bi. Ñu dem ba ci biir ba mère gisul benn signe, ndax mu ngi liggéey di ko di fayeeku, di gérer këram normal. Ba sama yaay ñibbisee këram Pikine, ci la jékki-jékki.
Jékki rek xale bi ñëw ba mu nee cëpp wàcc ci otoom, mbootu bi nga xam ne moom la bootee doomam la njëkk a sànni ci biti. Comme ko sàndee ci biti, ah, sama yaay nag commencé am nag njàkkare ci xale boo xamante ni moom elle est saine et sauf. Ci la sama yaay nag commencé wooñu, fekk ñun ku ci ne yaa ngi sa kër di sëy. Man kat am naa lu ma jaaxal ndax diw mu ngi ñëw sama kër, moom Aïda Niang mu ngi ñëw sama kër, waaye ba mu ñëwee de li ma jaaxal ci moom mooy ba bariwul wax. Ñëwam bi ute naag ñëw yi mu daan ñëw. Mook doom ji daal ñëw ne fii yendu ci koo xam ne sonal kenn. Ci la daal xel mi tàmbalee nag demul, mais daal xol bi daal fasu ba bëggatul kenn, lekkatul, naanatul, dafa jékki rek jóge këram. Sama mag bu góor bi nga xam ne dafa tukki tey, mu ne sama yaay balaa moo quitté këram, comme moom dafa marié ak jëkkëram, dafa marié ak benn jabar te jëkkëram bàyyiwu ko, nañu wut huissier ñu constaté wane ni moom jugewul këram ak plein gré. Ci la ñu ut huissier mu constaté moom ba mu fay jugee du bagage bu mu indi ba fii may wax ak yow, du divorce tamit buñ ne mu ngi nii, ndax du ñun kenn ko ci témoin. Mu ñëw ñu teg ko sunu kër mu toog, jëkkëram tàmbali di ci topp. Mais saa yu jëkkër ju ñëwee dañuy gis ni moom day nekk ci jàmm, mais bu jëkkër ju ñëwee day craqué, day indi problème, day mer, day tëjuwaat. Ñu respecté ko ci ne jëkkëram na toog. Ba ñu demee ba ci biir mu rangé waat ne dootul lekk du naan, bay tere sax bébé bi pour mu génn. Kooku am na léegi ay 4 ans. Ñooñu tam ñëw naxanteeg moom ba jël ko yóbbu ko hôpital Fann, hospitalisé ko. Waa depuis daal le 9 février lañ ko remarqué, ndax dafa tombé woon sunu kër am mariage depuis le 9 février. Cité bi mu nekkoon nag, cité Djily Mbaye la, fa la newoon, fa la dëkkoon daal, mook sama mag bu góor bii ma lay wax. Depuis lors nag lañ ko gëj a dégg, ci lañ ko gëj a gis. Musul am problème ak kenn, musul am problème ak kenn, ndax moom li ma la wax rek, du nit kuy wax, du nit kuy wax, du nit kuy fuge, du daw, du fàqmaan, du dara. Sonn nañu, jaaxle nañ, lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu, ragal nañ. Fii ma wax yow, bu ñu demee bay fëgg morgue yi di xool, am nañ njàkkare, du xale bu dëng. Amuñu benn trace am ba fii may wax yow, benn benn benn. Ça fait 4 mois. Fu ñu xam dem nañ fa, lu ñu xam def nañ ko, lu ñu xam wax nañ ko. Ba démb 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 joxe nañu ay yéreem yëpp, maye nañ ko, saraxe nañ yéreem, lu ñu wax def leen def nañ. Sacrifice nit rek lañu ñemewul def ci kaw suuf, lu ñu wax.
Dégg nga Mohamed.
Mais ñi famille bi ñu ngi ci jaaxle de.
Lu jar a jaaxle la nag. Lu jar a jaaxle la parce que bu fekkonte ni mu doon koo xamante ne dañ naan xëy na jàngul sax wala nekkuloon ci yenn situation yi sax, à la rigueur. Mais koo xamante ni jàng nga bay ba di liggéey ci yenn bërëb yi, yor sa oto, yor sa ay doom, normal, dara jotu la. Donc il faut que ñu.
Xam nga ñoom li ñuy ragal ndax dañ koo xabtal, dañ koo nawtal, dañ koo dëddaleeg jëkkër ji, yëpp na ci nekk.
Loolu lépp lu ma nekk la.
Doom yi mu bàyyi ginnaaw, xanaa xamoo bon, bala ñuy sori sax, ma xam na ñaatam ba maa ngi lay nuyu.
La
Maa ngi lay nuyu Mouhamed.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Di ziar bu baax.
Embouteillage la téye woon, nelaw yee neexoon wala.
Di nuyu passe partout, dama doon xool ndax dëkk bi dal na wala.
Ah.
Dama ni bu ma rombee poussière sax du ma dugg, loolu laa doon wax. Gis nga sama directeur général, gis nga sama directeur.
Nu ko gànn ma sere di waxee, mbay demal toog.
Mbay dama ko.
Mbay demal toog.
Ngeen déggee mbay xam ne Babacar Fall la.
Non.
Gànna di waxee mbay demal nga toog.
Bu ñëwul woon xool ma, bu ñëwul woon xool ma tey jii du baax. Donc newoon naa leen dinaa ñëw, moo tax it ñëw naa sa ba pare nag sama frère yi baax ba bëgg dee toog tendee fal jël seen temps ba mu neex leen xaaraale ma.
Mu ñëw naa nañ ko yóbbu kii 13h xalaas.
Waroon nañ ko yóbbu 13h.
Boo ngeen yóbbu ko 13h.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar baax, ñu enchaîner, sinon kat beneen xalaat du fi xaj.
Waaw Ndiaye, nañ bàyyi xel la ay Aïda Bité ñaam mi.
Non, jigéen ju bàyyi ay doomam ginnaaw.
Waaw.
Fa mu nekk.
Xelam du dal.
Xelam, non seulement xelam du dal, mais xelam bàyyiwu ko fa. Jigéen mën naa bàyyi lu nekk ginnaaw.
Ba mu des doom.
Ba mu des ñett. Xaalis, or ak njaboot.
Ak njaboot.
Bu ko defee rek xelam dalul, maanaam àndut ak xelam.
Bu ko defee rek am na lu ko waral.
En tout cas ñoom nee nañu nit dong lañu sacrifié wul, façon sarax bu nekk def nañ leen ko.
Des fois nag Mohamed, pour mën a muccal, pour mën a sauver say doom, des fois am na ñoo xamante ne dañuy préférer dem, mais à distance seen xel, comme ni nga ko waxee rek, du mës a jóg ci ñoom.
Mais xam nga ku dem nag ñaatam, di liggéey ci banque, dem di wut liggéey ci restaurant.
Waaw.
Loolu xëy na tamit Am na lu xew.
am na lu xew.
Man daal li may ñaan mooy yàlla na feeñ ci
Feeñ ci jàmm, waaw.
Dëgg la.
Bu fekkee xelam la ñu yóbbu, xel mi dellu si waat.
Feeñ ci jàmm.
La yëpp mën na ci am.
Yow mal xiyam dina metti de.
Trop.
Torop Mohamed.
Trop.
Yow mal xiyam dina metti de.
Des fois nit def day def lu defewul. Mohamed mi topp ko ni ah waaye yow diw di fekk na ba mu koy def sax amuloo lu ko defloo.
Waaye effectivement.
Am na ci yoo xamante ne xëy na sax mënuñu koo wax.
Dëgg la.
Ci kii bi muy xaw a penché wu ci yenn kii yi quoi, mais daal lu doy waar la.
Ay ci ñu doxal.
Dinañ ci dikkaat nag. Yàgg ngaa dégg tamit rab buy dugg ci di taal néeg, taal kër, taal leneen ak leneen. Mais taal bii Taal bii daa wuteeg yeneen taal de.
Yàgg naa ko dégg. Taal.
Taal, waaw.
Ngeen lu rab bi def.
Taal kër.
Taal néeg.
Eh.
Xanaa rab bi daa ñëw Ndakaaru.
Yow Mouhamed day reetaan de.
Xam nga yaakaar rab bi daa ñëw Ndakaaru kay.
Man loolu wër na yàlla, dégg naa ko. Koo xam ne fu mu toog, néeg bu mu nekk.
Waaw.
Néeg bu loolu yàgg na de. Je me rappelle plus de l'histoire.
Mais nag mais taal bi
Mais day tàkk de.
bokkul ak taalu Dakar yi de.
Waaw, moo ma jaaxal.
Du benn.
Wala nga wax ci rab bi taal néeg, waxal ci rab yi taal dëkk bi.
Non, du du almeta koy taal, du sondeel, du dara koy taal. C'est-à-dire moom day toog ci lal ba ci yàgg muy tàkk.
Waaw, non, waa déet la ñaata ndol kay, man mii doomi kaw koo xam naa lu am.
Ah, ñun ñii doomi kaw la
Mais léegi Mohamed.
Xam naa lu am, mais gis nga dafa wax taal, sama xel dem ci dëkk beeg li fi xew temps yi, moo tax ma ne ko bala nga wax rab yi taal kër yi, da ngay wax ci rab yi taal dëkk bi.
masal noonu gi. Waaw. Ah, ngay ree.
Léegi Mohamed dafa yemul ci loolu.
Nañ ko mën a découvrir.
Xam nga kii rab bi mi ngi taal néegu yaayam, néegu soxnaam ak léppam. Gis nga tàkk-tàkk bii nii. Man c'est la première fois sama gis rab bi nu mu taalee. Mais yemu ci. Sëriñ bu ñu woo pour mu ñëw dimbali leen, rab bi day mel ni que sëriñ bi da ko gën a xabtal.
Day xeex ak ñoom.
Maanaam.
Day gën a taal.
Day gën a taal.
Façon sëriñ bu nekk ñoom itam woo nañ ko ba léegi nag mujj gi yemul ci taal ba. Bu ñu toggee añ ba war a yàq, bu ñu tijjee ay neefare la ñuy fekk ci cin la. Preuve.
Mais nag moo wax la dara. Ñëpp am rab, ñëpp am àndandoo, ñëpp am ay rabu maam, mais nag di leen toppatoo daf ci baax de.
Mais dafa am rab yu réew nag.
Mais da ci toppatoo. C'est-à-dire am na ñoo xamante ni mënuñu koo toppatoo.
Bii da cee raw. Sañ nañ ko déglu.
Dafa am rab yu réew, ñu déglu.
Déglu.
Sama yaay néegam mooy tàkk depuis 3 mois, depuis 3 mois, parce que avant ñuy woor la woon. Fu ne nag fu ma xam nag dem naa fi, te xam naa ni moom dafa mel ni affaire bi sëriñ lay bañ. Saa yoo demee si sëriñ day manifesté wu nu mu ko neexee, di taal ay yéreem, buy sang si douche bi mu di ko taal, taal yéreem teg ci kaw. Yenn saa yi mu taal yéreem ci kaw, fu mu teg yéreem mu taal ko. Néeg bi nag waxatu may waxam ba si sama néeg soxna fan yee benn maara bu mu demoon daf ko daf bu fi may yéreem teg ko sama batan soxna si, noonu la ñëwee taal batan yi, yére yi si nekkoon ak yëpp. May sàkku ndimbal ku ma ci mën a dimbali daal. Sama xalaat jeex na si. Maa ngi dëkk ginnaaw Thiès, benn dëkk village bu ñuy wax Kër Mbaye Gueye. Ah, affaire bi dafa mel ni maire bi la daan la topp, parce que néeg maire bi la doon taal. Booy taal di defar na ko daaw jekk, ñu tëpp tëppal ba mu tane. Ren mu ñëwaat. Depuis booba léegi nag mat na ay 3 mois et quelque muy taal néeg maire bi. Yenn saa yi maire bi buy sangu mu taal ko ay yéreem fa mu ko nekk, yenn saa yi mu sol ay yéreem mu taal ko. Mais moment bii nii may waxee yow nii moom kër gi lépp la taal. Ba sànq si suba ngooñ mi ñu réservé woon sax da koo taal. Ñu togg añ bay waaj a pare, gis nga ko mooy vidéo bi ma la envoyé, mu def si ay neefere fas si. Mais jaaxal nañ trop, ci biti la ñuy fanaan, bagage yëpp parce que lakk na ko léegi nii rek deux fois nii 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 depuis 2 mois. Ñoo ngi dëkk Thiès nag, après boo xam naa li nga xam Fandène, ñoo ngi bokk commune rurale Fandène, ñu koy wax Kër Mbaye Gueye. Ñun naan kun ci dimbale sa yàlla tax, jaaxal nañ trop. Da ngay taal di manifesté wu nu mu ko neexee, néeg yëpp lay taal, day taal néeg bi nga fay ko mu taal bee. Gis nga neefere yooyu mu def sunu añ bi tey. Sëriñ bu ne nag indi nañ ko fi, waaw, parce que liñ si ñàkk nii mat na 1 million, yàlla xam na ko. Sëriñ bu ne indi nañ ko fi, ñi ay 250 000, ñi ay 300 000, ñi ay 100 000, lu ne bu ne indi nañ ko fi, waaye amul benn résultat. Ku fi ñëw danaan la mën naa kaa dindi. Yow su ñëwee lu mu la jox day mel ni mooy loolu noonu, affaire yi gën di taag mu kii. Boo demee ba xam maanaam am na loonte ne mënul dal sa kaw, ngay toog nga yor njaboot gu sew. Waaw, boo ko joxee xaalis ba mu lekk ko ba pare moom da ngay dem ba boo demee 5 jours 6 nga xam ne lii jëmul kër, nga demaat si beneen sëriñ. Comme noonu la rek moom la ñuy demee. Ku moom koo fi indi naa la mën naa kaa dindi, loo fi indi rek danaa mën naa kaa dindi. Waaw, noonu lay kii ba tey ci rek maa ngi nii soog a dugg ci kër gi, am benn maaraam ma demoon. Mais ku fi ñëw tamit bala moo ñëw daan la 200 000, baa mun la 100, baa mun la 300, da nga koy dugalal ba pare mu soog a ñëw. Bu amee ay 5 jours 6 ba une semaine deful dara, mooy koy continuer gën a mel ni luy manifesté wu, nga demaat ci keneen parce que doo mën a toog.
Ñi mën am nañu liggéey de. Ñii tamit moom ku leen, parce que boo demee na ba mënutoo lekk, génn nga say néeg fanaan ci biti.
Waaw.
Loo togg mu def ci neefare. Ñi mën nañ jóg.
Mais xam fan la tamit nga koy toppatoo daf ci am solo de. Parce que am na ñoo xamante ne loxo bu gudda leen di laal, kenn du leen jege. Ndaxte dafa am loo xamante ne moo leen di sàmm, di leen aar. Loolu dañ ko xam. Am na loo xamante ne également tey ji nit yi da nga koy xam. Mais soo ko xamee fi nga xamante ni fi nga ko mën a toppatoowee ak ñi nga xamante ne ñoo ko yor, je vais parler des ay tours ay yooyu noonu, parce que yooyu dafa am. C'est des réalités. Donc yooyu noonu boo ko xamee dem di toppatoo aussi daf ci am solo. Mais tey am na man c'est fekk naa benn histoire boo xamante ni kooku dafa ñëw di tabax, ñu ne ko non, bul daaneel, parce que néeg bi kenn du ko daaneel. Parce que suñuy mbir fi la nekk. Waa ji daaneel ko tabax. Ba tey jii may wax ak yow delluwaatul Europe.
Dootul nelaw. Dootul sax nelaw.
Yaramu neen lay def, mi ngi ci mbedd mi di taxawaalu.
Ah ilaha.
Loo xamante ni la kenn du ko laal. Am na kër yoo xamante ni danga naan diw lu tax ba léegi changé wul këram gi, jaral na ko mu tabax, mu def étage à côté, mais néeg boobu du ko laal parce que bopp yépp nga foofu ca biir néeg ba.
Mais non, loolu Sénégal a baaxoo yooyu. Mais tax gis nga nag bu loolu lépp wéyee aussi, dañuy jël dogal bi yàlla teg.
Waaw.
Waaw, am na solo tamit.
Am na yoo xamante ne ji bu la dalee, da nga koy jàppee ndogal bu la sunu borom teg. Nga jéem koo muñ. Jéem koo supporter parce que nag paas. Yàlla du teg jaamam lu mu àttanul. Du ko teggi te jotul. Du ko ko teg te warul.
Boo ko xamee doo sonn de.
Donc kër yi tàkk ak añ bi soppali kook nit ñi naaw ak lu mu ci mën di doon.
Est-ce que ne boo ko ci day jéem sax di ko defar comme li mu wax léegi day gën a yokku.
Ba gisoo sëriñ bi lu mu ci mën di doon leen rek moo la ci mën a génne.
Waa Ndiaye, est-ce que mën ngaa muñ ñàkk lekk ak ñàkk nelaw?
Non.
Damaa bëgg nelaw mun la du fii, damaa bëgg lekk mun la du fii.
Li mu la bëgg a wax mooy lu mu fa teggi am na lu mu fa teg.
Mais xam nga Merci beaucoup. Et puis baatu muñ, boo ko dee dégg lu méttee tax. Baatu muñ, boo ko dee dégg lu méttee tax, métti na trop. Te bu ñu jóg ci tout le temps di def seen kéemtalaay kàttan pour di seet ay ñaan, di seet parce que buy dañit yàlla du wàcc fëgg buntu bi ne leen li ma leen joxoon dama koy jël.
Pour mu dem, waaw. Sénégal de dañ la koy gën a yokkal fii.
Ku koo xam dara, xam nga ci dara, wala nga mën dara ci lii. Ay waay, ja nañ leen jàppale, ñu woo ñu ci 77 150 17 17, ñu yebal leen ba ca dëkk ba. Ñu dem fayal ñu lakk gi. Mi ngi nekk boori Fandène ci région de Thiès.
Boori Fandène.
Waaw.
Ah, loolu
Et léegi image yi nga yor sa téléphone sax moytul téléphone bi tàkk.
Ah, man de message bu ma jot fi mu ne defe ni kii la sax.
Ñaari xalaat yi daal. Aïda Bita Niang mii ak lakk gi bëgg naa cee am suivi.
Malheureusement Waxtu yu jot na, il faut ñu bàyyi waa rédaction ñu ñëw ci bulletin bi.
Léegi joxe sama numéro.
77 150 17 17. Yaa tam da ngay ñëw ci dëggantaan ci kanam.
Maa ngi ñëw léegi daal di defar delloo si xel yi.
Am na borom nel yoo xam ne moom seenu dàq taxaw na.
Kan ak kan?
Borom nel, animateur yu amul karaw.
Ah, léegi ñu dàq leen.
Léegi ñu dàq ko kay ngay wax.
Fi mu nekk nii yeewoogul.
Man de kuy defante man la bàyyi ba mu ñëw parce que mën naa xuloo te du bàyyi.
Aba ñu ngi koy nuyu bu baax.
Koy nuyu bu baax.